Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Eyaina maimofa inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaay na ma i moofa.
Mama Lamine mu ngi noonu di ñaan. Waa Boy Pire ñaan na pare ndeysaan, Mama Lamine ñaan na, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Mama Lamine moom ngeen jàkkaar lool, Boy Pire moo la wan ginnaaw. Mama Lamine numéro 2 mi ngi jóge Jaxaay, waaye Boy Pire mi ngi jóge fee ci Yëmbal nekk écurie Waalo. Yaay laay la ko suroo na ko indi, waaye kii di Mama Lamine ba moom kenn toogu fa. Ñaari xale yi ñu ngi taxaw di déglonte, laalante guñu, defagun dara. Ñu ngi noonu ndeysaan. Mama Lamine numéro 2, waaye ñaari xale yi lu ñu def nii lan la? Leewtoo di def déplacement, loxo yi laalante gut. Dara xewagul. Cey ñaari xale yi ngi noonu di Leewtoo, ba léegi dara xewagul. Arbitre bi baawul ate, waaw ate na leen ndeysaan, dina la jox avertissement verbal, bëre leen. Bu ma sifle waate naa la jox avertissement. Arbitre sifle waana, Boy Pire arrière. Waaye di fàttali bi mooy septième combat tey nekk dimanche 9 juin 2024. Grand combat bi dox ci diggante Double Moteur ak Modou Dia bu Yoff. Waaye Boy Pire mbéb na, daa bëgg a attaqué wala jeexal combat bi. Waaye combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Mama Lamine tubb na suuf, Boy Pire tamit tubb na suuf, raxas loxo yi. Arbitre bi nee na bëre leen. Ay ñaari xale yi, Boy Pire dagg na lewtoo bi. Mama Lamine, Boy Pire, attention, Boy Pire cokkaas na léegi, tuuse na léegi benn droite, waaye Mama Lamine mi ngi koy déglu rek. Combat bi gëm naa ne benn song lay doon. Mama Lamine numéro 2, Boy Pire. Arbitre bi sifflé na, jox na avertissement Boy Pire, jox na avertissement Mama Lamine numéro 2. Sifflé waa na génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan ci biir géew bi. Diggante Mama Lamine numéro 2 ak Boy Pire. Dara xewagul booba léegi. Kur fañ Mama Lamine, Boy Pire, ku ci nekk tànk ndeyjoor nga jiital. Attention, roofante na ñoom ñaar, roofante nañu ñoom ñaar, jàppante. Boy Pire am na benn ngemb, Mama Lamine jàppagul. Boy Pire jàpp na ndengeñ. Attention, lu mu bëgg. Mama Lamine jàppagul, mi ngi téye ci benn loxo Boy Pire bi, waaye Boy Pire am na benn ngemb. Boy Pire a ngi noonu, Mama Lamine. Mama Lamine 2, Boy Pire, ñoom ñaar ba léegi dara xewagul, jàppante nañ. Attention, Boy Pire la la bëgg. Attention, Mama Lamine dugal na léegi benn crochet droite. Boy Pire, Mama Lamine numéro 2.
Bi nekk septième combat ci biir géew bi. Drapeau Alaaji Mor. Ndeysaan, waaye ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Diggante Boy Pire ak Mama Lamine numéro 2. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Jàpp rek déglu, loolu kese. Loolu kese du bëre. Attention. Boy Pire la bëgg a def nii. Ñoom ñaar tolloo wuñ doole nag. Bu ñu xool ci taxawaay, Mama Lamine moo gën a sàkki ci physiquement. Waaye Boy Pire mën naa am doole biir. Attention, Boy Pire lu mu bëgg, da ngaa bëgg a génne saak yi wala? Mi ngi koy buux. Mu ngi koy buux, waaye Mama Lamine tourné waat na. Attention, lu xew? La moo xew? Arbitre bi arrêté na combat bi, lan moo xew? Avertissement pour Mama Lamine numéro 2. Deuxième avertissement pour Mama Lamine numéro 2. C'est la mi-temps. Bëre nañ 5 minutes, c'est la mi-temps. Mama Lamine am na deux avertissement, Boy Pire am na benn avertissement. Ndeysaan, combat baa ngi noonu, deuxième mi-temps bi ci biir géew bi. Mama Lamine numéro 2 moom nga jàkkaar lool. Boy Pire moo leen wan ginnaaw. Di wax bi Mama Lamine am na deux avertissement. Waaye Boy Pire am na benn avertissement ci première mi-temps bi. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Diggante Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay war a deyanteeg Boy Pire bu Waalo. Boobay septième combat ci biir géew bi te nekk dimanche 9 juin. Waaye Boy Pire cokkaas na léegi. Mama Lamine daa bëgg a dox léegi ci kawam, diriger combat bi. Mama Lamine daa bëgg a diriger combat bi léegi. Waaw waaw, Boy Pire. Boy Pire cokkaas na, dóor na léegi. Mama Lamine jóor na pour fayu. Boy Pire loxo yi daa jot. Kuy mi sànni mi ngi dal. Boy Pire, Mama Lamine numéro 2. Boy Pire, Mama Lamine wàcce na loxo ya. Boy Pire, Mama Lamine. Damante waa nañ baaraam, jàppante waa nañu. Jàppante waa nañu ñoom ñaar. Diggante Mama Lamine ak Boy Pire. Attention, Boy Mama Lamine a ngay sigil. Ma ngay dóor. Mama Lamine góose bu dee waar la yor. Waaye Boy Pire daan ndengeñ Mama Lamine. Fi mu jàpp la Mama Lamine bëggul mu bàyyi, moo tax mi ngay dóor. Mama Lamine ngi dóor. Mama Lamine daa amagul ngemb moo tax. Boy Pire am na ngemb. Boy Pire isa amul ñaari ngemb. Mama Lamine amul ngemb. Boy Pire day rasu. Daa jàpp rasu. Gëtëm na ko ndeysaan. Boy Pire, Mama Lamine. Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom, lan lay wax? Daa jàpp rek. Lan la bëgg a def? Dóor tànk la bëgg a def wala lan la bëgg? Lu xewati? Avertissement pour Boy Pire. Deux avertissement pour Boy Pire. Dafa ndengeñ taxaw. Daa ndengeñ taxaw. Ku ci nekk am nga deux avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Mama Lamine bëgg na kaa sàcc. Boy Pire doon defar gàllaaja. Boy Pire, Mama Lamine numéro 2. Laay laay la laaw. Combat bi daa war a gaaw. Gëm naa mu jeexee ci round bi. Boy Pire, Mama Lamine numéro 2. Boy Pire a ngi doon. Mama Lamine a ngay fayu. Di wax ku ci nekk am nga deux avertissement. Te ñu ci deuxième mi-temps bi ndeysaan. Boy Pire la la bëgg a def. Combat bi Boy Pire.
Boy Pire am na ñaari ngemb.
Boy Pire day ndengeñ taxaw. Mama Lamine.
Daka.
Jeexagul, wër na, fàqal na ko mu rëpp ndeysaan, def trois appuis jugaat. Boy Pire, Mama Lamine ngay dóor, Mama Lamine ngay dóor, Mama Lamine ngay dóor. Eh, Boy Pire, Boy Pire, Mama Lamine ñu ngi bëre. Boy Pire lan la bëgg a def? Jéem na ko kal ci tànk bi waaye demul. Boy Pire, Mama Lamine numéro 2. Attention. Eh, combat bi neex na ndax xale yaa ngi bëre. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Waaw waaw. Yooyu laa la Mama Lamine numéro 2 daan na ko. Doole doxul jàmm. Mama Lamine numéro 2 daan na ko. Doole doxul jàmm ndeysaan. Xale baa ngi noonu, am na ndam ndeysaan ci kaw Boy Pire. Eh, bëre ngeen, xeex nañu. Nañ xool Mama Lamine lan la bëgg a def. Waaw, arbitre bi yëkkati na loxoom ndeysaan. Mama Lamine numéro 2 mi ngi noonu. Demal encouragé sa adversaire Boy Pire ndeysaan. Démérité woo, bëre nga, bëre nga, da nga war a ñàkk ñàkk ndeysaan. Mu ngi noonu dem di ko encouragé waaye moom Mama Lamine, ndax ay frère lañu. Eh, Mama Lamine noonu ñëw di encouragé Boy Pire, mi ngi noonu.
Boy Pire ñaari defet la tegle. Boy Pire.
Doole doole dafa feeñ ndeysaan.
Fu ma nit di gis moom mooy gis may daw di yuuxu di jàpp ne bu ma ñëwee dama yàqamte, bu ma ñëwee dama yàq sama combat, ma ñëw bàyyi ko làmb ji ndax boo xam naa ne maa ko ëpp coffre waay.
Dernier moment bi ñëwal ci ni nga ko daane.
Waaw, parce que dañoo bëre mbaa ko tàngul bëri at bi commencé ma jox avertissement, ma xam ne bu yaa combat bi yàggee du sama arrangement, parce que man maa nekk ci yoon, ma dem jël samay engagement dem bëre ak moom waaw.
Ok, daan nga ko ginnaaw seex ba nga ko daanee Bargny, daan caatu Pikine mi, daan fils de Sam-Sam, daan armée, daan Balla 3, fan nga jëm? Boy, maay waxee yow moo fontoo waay.
Bàyyi naa ko sa loxo.
Ah.
Bàyyi naa ko sa loxo.
Spécial ang fi de. Demi final final.
Maa fi.